Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Waaw, comme niñ ko waxee, ndox bi mën a jàpp wala bi mën a sangu wala bi mën a dem madak mooy ndox moo xam ne ñett rek ngay xool ci ñoom. Bu njëkk bi mooy bu xet gi changé. Bu xet gi changé, su xet gi changé mooy mënatul jàpp, mënatul sangu. Wala ñu ni bu cafka gi changé, wala ñu ni bu couleur bi changé. Ñett yooyu su changé, ndox moom mën nga ko jëfandikoo ci sa mbirum dundu àdduna, waaye mënatoo ko jëfandikoo ci sa mbirum dundu islaam. Ñu ne boog lu dul nga xam ni dafa juddoog moom, dëkk ak moom, saxoog moom. Lu demee nga xam ne place ba moo nekk ban mu jaune, wala ay garab ba sax reen ya nekk ca mu xonq, wala ay gàncaxu mbalaambal, maanaam ay gàncax ñoo ci sax mu vert, wala ba nga xam ni xorom sa dafa nekk ndoxum géej nga xam ne daf ci juddoo. Kon léegi yooyu du tax mu soppeeku. Kon daal ndox boo xam ni bu set wecc la, bu mën a laab laabale, mooy bu soppeekuwul te doomu aadama wala mbindeef soppiwu ko, boobu moo mën a jàpp, moo mën a laab. Waaye nag su fekkee nag nga xam ne dañ ko soppi rek ak loxo wala ak yeneen, su boobaa ndox moom mooy moom mënatul jàpp. Kooku waxoon nañ ko, jeex na. Waxtaanoon nañ démb ci wàllu faratay julli, dañ koy résumé waat de, astafurlah, faratay njàpp. Ñu ne juróom-ñaari njàpp juróom-ñaari farata la. Bu njëkk bi mooy yéene. Soo bëggee jàpp da nga yéene. Su ko defee yéene boobu nag du lu ñuy wax, mais lu ñu fas ci xol rek la. Soo jógee dégg nodd tusbaar, nga jóg jël sat la gi dem jàppi, kooku mooy fas yéene naa julli tusbaar ak lu ca tegu. Kon yéene décision rek la boo xam ni doomu aadama daf koy jël, nga xam ni moo nekk ci xelam. Kon yéene daanaka li muy yàq du bëri, parce que kenn du ko fàtte, yéene amul fàtte. Kon yéene mooy première farata bi, mënul ñàkk ci soo bëggee jàpp, foog nga yéene ko, foog nga yéeneel ko. Ñaareel bi, raxas bi nga raxas sa kanam ci guddaay bi ci yaatu, ci guddaay bi muy fi kawar gi di baaxoo di commencé di em, muy ci jëbi, diggante kawar gi jëbi, foofu la ndox mi war a commencé ba ci yaxu sikkim bi ci suuf ak ci nopp bi ba ci nopp bi. Loolu mooy kanam. Kon kanam mooy diggante nopp ak nopp ak sa commencement feewu jë ak yaxu sikkim. Wërngël boobu yëpp nag dañ ko war a raxas. Kon su fekkee gis nga koo xam ne dafa ñëw rek raxas moo toll ak yéen ñi ñëw ci, maanaam lex yi des na, mais war na ñëw ba fii ci nopp bi, ñëwaat ba ci nopp bi, ñëw ba ci fii kawar gi sax ni, ñëwaat ba ci sikkim bi, kanam gi doog a mat. Ñu ne nag waaye nanga ko bàyyiwaale xel, am na ñoo xam ne seen jë dafay ras, dafay am ay ñëkk-ñëkk. Sooy jàpp, sooy raxas sa kanam, na nga bàyyiwaale xel loolu. Waaye amu ci, am na ci ñoo xam ne seen bakkan dafay gudd, ba tax na suñuy sël mu léeg-léeg bakkan bi su wàccee ci suuf, ñu tuddee ko sukk bakkan, du tooy. Kon na nga ko bàyyi xel nga xaw ko génne. Waaye am na ñoo xam ne seen lex dafay xóot, dafay am pax, na mu bàyyi ko xel. Waaye su fekkee nit ki dafa am sikkim, su fekkee sikkim boo xam ni sikkim bu oyof la, na ko bàyyi xel, der ba lañ soxla na fa ndox mi egg der ba. Lu dul nga xam ne sikkim bi dafa gudd, su boobaa moom daf koy maasale rek. Kon loolu aju ci kanam gi. Li aju ci loxo yi mooy dafay commencé ci cati baaraam yi ba ci conco bi, kooku farata la. Su ko defee liñ ci bàyyi xel mooy su fekkee loxo la, na bàyyiwaale xel xalil baaraam yi. Xalil mooy dugal seen juróomi baaraam yi ci juróomi baaraam yi, pax yi nga ñoddi leen, diggante boobu tooy ginnaaw bi nga raxasoo. Ndax soo defoon ndànk def mën nga def nii rek bàyyi diggante baaraam yi, te diggante baaraam yi ci farata yi la bokk. Kon mooy commencé ci cati baaraam yi ba ci conc bi, loolu farata la. Waaye xalilaale Baaraam loxo yi. Kon yéene bi ak kanam gi ak loxo yaa ngoog. Mu des masa bopp bi. Dem bi ngay dem farata la, mënu cee ñàkk. Il faut nga tooyal sa loxo, daal di koy yóbbu ba ca ba mu sës, kooku farata la. Dellu si bi nga koy dellu si nag sunna la. Moo tax ñu ni dem bi farata la, dellu si bi sunna la. Nga ne am na ñoo xam ne dem ak dellu si du leen ci fekk, ñoom dañuy jël si meneen loxo rek raatale ko ci bopp bi nii. Nga ne ko waaw, kooku ñeneen la. Am ñoo xam ne ni ñu gëm mooy suñ teyee seen loxo, fu ñu laal ci kaw gi doy na. Nga ne kooku ñeneen la. Waaye ñun masabu Malik, ni ñuy jàppe ñun mooy da ngay jël sa loxo, sa ñaari baaraam nga teg ko ci sa keru nopp yi, nga commencé ci jëbi, yóbbu ko ba mu egg ba ci ginnaaw karo ga, nga dellu si waat. Dem bi farata la, mënul ñàkk. Dellu si nag, dellu si bi nag sunna rek la, moom mun naa ñàkk. Su ñàkkoon du tee julli gi dina baax. Donc kon farata julli: yéene, raxas kanam gi, raxas loxo yi, masa bopp bi, dem bi. Dem bi ngay dem farata la, mënu see ñàkk. Soo fa jógee, ñeenteel bi mooy raxas tànk yi ba ci ñaari dojoor. Dojoor mooy yax yi génn ni ci tànk. Kooku itam raxas bi nga koy raxas ba fii farata la, waaye du farata nag nga xalilaale diggante baaraam bi, ndax dañoo jàpp ni baaraamu loxo dafa séparé wu, ku nekk ak néegam la. Waaye baaraamu tànk daanaka mën nañu wax ni benn néeg la, dañoo tax. Moo tax liñ lay engagé ci loxo duñ la ko engagé. Soo ko def, soo ko masaalee baax na, sopp nañ ko, waaye soo ko raxasoon ni sotti ndox mi rek daal di koy jonjaale doy na. Kon léegi faratay julli yi jël nañ yéene, jël nañ raxas kanam, jël nañ raxas loxo ba ci conco yi, jël nañ masa bopp dem bi, ñëw nañ ci tànk yi muy juróom. Tànk yi itam danga koy raxas ba ci conco yi. Su ko defee juróom-benneel bi mooy nga ragg ko, ragg ko. Bu nga sotti ndox rek mu jàll, waaye na nga ko jonjaale ak sa loxo. Soo sottee ndox mi na nga ko jonjaale ba li ci taxoon dara tax mun a deñ, poussière ba deñ, la ca xawoon taq deñ. Kooku itam kon jonj bi nga koy, maanaam jonj bi nga koy jonj, kooku ci farata yi la bokk. Ak gaaw bi. Gaaw nag su ko waxee jubluñ ci parax parax, waaye ñu ngi ci jublu toftale. Toftale lañ ci jublu, bëgguñ, jubluñ ci parax parax. Suñ ne yow sa njàpp mi na nga gaaw, nga ne kon benn minute laa ko war a def, déedéet. Dañ ne la sooy raxas kanam gi, war a sooy raxas loxo yi, kanam gi war a raxas ci loxo yi, bu ñëw ci loxo yi ba bu nekk ci kanam gi toog nag ba kanam gi wow ngay doog a raxas ci loxo yi, déedéet. Na soo jógee ci bii na nga ci teg bii, soo jógee ci bii na nga ci teg bii. Kon ni nga ciy déggee mooy nit amul droit toog njàppam di jàpp ci digg bi jóg dem uy ji téléphone dellusiwaat, amul ci droit. Amul droit di jàpp di déglu journal télévisé ba cër yi wow ngay doog continuer. Xëy na loolu lañ ci jublu. Su ko defee juróom-ñaar yaa ngoog. Kon yooyu ñooy farata yi nga xam ne suñu ne farata mooy li mun nga xam ne mënul ñàkk ci njàpp, mais ci des mën naa ñàkk. Kon juróom-ñaar yi mooy yéene bi, raxas sa kanam, raxas sa loxo ba si ñaar conco, masaa sa bopp dem bi, raxas sa tànk ba ci dojoor bi, ak ragg gi ak toftale gi. Loolu am solo ci njàpp. Léegi nag ñu teg ci sunna yi. Sunna yi nag juróom-ñett lañ. Su ko defee lan mooy différence su farata yi ak sunna yi? Farata yi mooy yi nga xam ne ni soo ci fàttee benn ba julli ba pare, julli googu baaxul, foog nga baamuwaat ko. Da ngay dem defariwaat ko, ñëw baamuwaat julli gi. Soo ko jàpp, soo ko fàttali ko fi nga doon jàppe, da ngay delluwaat ci cër boobu, raxas ko, raxasaat yi ci topp. Su ko defee dem julli ji. Su fekkee da nga julli ba noppi doo koy fàttaliku, da ngay dellusiwaat moom kersa ngay raxas. Loxo bi rek la woon, da ngay ñëw rek raxas loxo bi rek, waaye da ngay baamu jiwaat li nga julli woon. Su doon sunna nag loolu du la ci fekk. C'est-à-dire yow da nga julli ba noppi fàttaliku ne yow sorox ndiku woo woon. Léegi kon balaa ñuy wax loolu dañuy wax yan ñooy sunna yi. Sunna yi, raxas bi ngay raxas sa loxo sooy commencé njàpp sunna la, mooy bëgg nañ balaa ngaa tëb rek dugal sa loxo Ci bool bi na nga sotti nii, raxas ko ba noppi. Su dee satala, sottil nga raxasu ba pare. Su fekkee robinet la, sottil nga raxasu ba pare. Raxasu bu njëkk boobu sunna la. Soo ko muy benn. Sarax ndiku te mooy xëcc ndox mi mu dugg ci biir bakkan bi sunna la. Ëf gi nga koy ëffaat ak sa bakkan mu génn sunna la. Bu njëkk moom la ñuy wax sarax ndiku, bu ñaari moom la fiiru. Léegi kon soo ko xëcc bi nga koy xëcc mu dugg ci biir bakkan bi sunna la. Ëf bi nga koy ëffaat ak sa bakkan mu génn sunna la, muy ñett. Delloo bi ngay delloo masaa bopp bi sunna la, moom itam sunna la, muy ñeent. Masa bi ngay masaa nopp yi sunna la. Su ko defee toftal bi nga toftalee yi war a ànd sunna la. Su ko defee xëy na yooyu ñooy sunna yi. Sunna nag mooy yi nga xam ne boo ci fàtte woon ba julli ba noppi nga fàttaliku ko, di nga dem defar waat ko, mais yaa ngi koy def pour julli gi ñëw, waaye doo baamuwaat julli gi. Loolu mooy différence sunna ak farata. Fàtte woon naa sarax ndiku, dama raxasoon suma kanam mais sarax ndiku wu ma woon. Léegi soo jullee ba noppi fàttaliku ne sarax ndiku woo woon, demal ci robinet bi nga sarax ndiku mu jeex. Man ka damay fàttaliku ne bi may jàpp masaawu moon suma nopp, dama rek nga masaa say nopp, waaye doo baamu julli ga. Da ngay fàttaliku ne bi nga yóbboo kii bi ngay dellusiwaat, dellusiwaatoo woon, ñëwal rek nga dem nga dellusiwaat mu jeex. Da ngay fàttaliku ne man kat dama mélangé woon, man maa ngi waroon sëlmu ba noppi doog a raxas sama loxo, mais gis maa ngi raxas sama loxo ba noppi doog a sëngu, ne non garaaw, kon garaaw, affaire bi jàll na. Waaw, su ko defee yooyu mooy sunna yi. Su ko defee bon, yi ci des ngëneel la, yooyu daanaka amul solo, nga def ko moo gën. Lu dem nekk balaa ngaa commencé nga wax bismillah, yooyu ak xëy na dañ ko xool ci beneen yoon. Su ko defee suñu xool yéen sib ak ki koy yàq, su ko defee njàpp jeex. Kon foofu la ñuy am tey. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.